أولاد التجاني من أبوات المعاني ولنا.
Ñu ñëw ci bii ndax heure baa ngi dugg tuuti ci benn secret ci suratu fa Yaasin bi salaay salaam waxoon ne mooy xolu alxuraan, li kulli shay'in qalbun wa qalbul qur'aan Yaasin. Mu delluwaat ne Yaasinu lima quri'a, zamzamu lima shuriba. Donte sax xam-xam yu bees yi ñu ngi dàq ne jàngal sa néew Yaasin bi daal ak lu kenn xamul. Salaay salaam santaane na ko, nee na Yaasin bu ngeen amee seen néew bu génn àdduna, jàngal leen ko Yaasin. Ñu ñëw nag ci yoon boo xam ne ngir defar koom la, koom ci nit ki bëgg Yàlla téyel ko ay mbiram. Li tax mu yéeme mooy, mais nag bind bi mooy xaw a metti tuuti su ngeen amee temps, ndax da ngay bind Yaasin, di nga ko bind adadu juróom-ñeenti yoon. Ngay bind Yaasin juróom-ñeenti yoon, foofu ngay démarrer juróom-ñeenti yoon. Boo eggee ci wazalalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluna, nga bind ko 174, eggale saar bi muy benn Yaasin. Waaw, da ngay neexale rek, ngay génne 200 000 rek ñu defal la ko. Waaw, da ngay génne 200 000 rek ñu defal la ko. Nga def ko nag ba muy nekk neuf Yaasin, nga boole ko xaatim bi mu rabbawu la seexluwul, nga boole ko. Bu neuf Yaasin yi jeexal rek nga bind mu rabbawu benn boon, nga def ko xàmb. 14 fan nga koy liggéey, 14 fan nga ci sangu. Chaque jour bala nga koy laal da nga ciy sangu. Sang bi nag waxoon naa leen balay passé bi ci gën, jënd leen jiitalaay bu bees tàq boo xam ne amul sobe, ba ngeen di sangu ngeen koy sol. Moo gën di sangu di simmeeku noonu ba set. Waaw, da nga koy sol. Su ngeen paree ci liggéey bu la neex ngeen suul ko. Léegi boo sangoo ba pare, toog ba sa yaram fendi, nga dawal naafila ñaari rakka. Rakka bu njëkk ba in anzalnaahu ba mu jeex 10 yoon, ñaari rakka bi ngay di ixlaas 10 yoon. Bu loolu jeexee nga commencé ci istixfaar 100, salaatu ala nabi bu la neex, bu la neex 100, yaa xayu yaa qayyuum nga liggéey ko 7830. Su fekkee ne mënoo jël bind bi, nga jël liggéey bi. Mais boo dee jël liggéey bi nag, da ngay teg ndox sa kanam. Soo zikaree ba pare, nga wal ko ci ndox mi, naan ci, sangu ci. Boo eggee ci yaa hayyu yaa qayyuum mu 7830, mooy jàpp tur bi, nga def ko 7830, nga indi allahu dafta yushin, mooy jàpp 1566 di wazalalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakulun, nga def ko adadu nafsam 1566. Gis nga tur bi, aajo boo mënti am, lu aajo bi tar tar tar, lu aajo bi jafe-jafe jafe-jafe, boo ko defee 41 fois, Yàlla fajal la ko. Ci kaw nga gëm ko. Kas asin fakakun sel asin sas amatiisun mooy jàpp 7830. Kas asin fakakun sal asin sas amatiisin. Am na ñoo xam ne sax ci nëbb, buñ koy nëbb dañuy dindi siin bi def ko Yaasin, mais du baax. Maanaam ñetti tomb yi dañ koy dindi mu nekk Yaasin, mais du baax. Su boobaa lim bi du mat. 7830 boo ko divisé ci 1566 dina am lim mu lay jox. Defe naa bu taxawul ci 5 ñu yor machine nañ ko génnee. 7830 nga divisé ko par 1566 wala 174, dina am lim bu mu taxaw. Kas asin fakakun sel asin sas amati sin 41 fois. Ba pare ngay indi aay ba zalalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluuna 174, nga jàng Yaasin ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Bu la Yàlla mayee ñaanu Yaasin ko lu mu la jox? Voilà, cinq fois. Bu la Yàlla mayee nga am ñaanu Yaasin ba nga di ko ñaane, soo ko amul nga bàyyi noonu. Li wër ci wër mooy 14 jours yi mat moo tee sa aajo faju. Te waxuma aajo bu faju, waaye mbirum koom moom, mbirum koom moom kenn dootu ko wax. Leneen la ñuy wax, waaye dootu nekk koom. Alal si po loxo ci poos rek, tabarakallah. Waaw, boobu leer na. Ñu ñëw ci bële mu xaw a niroog lii la bekk. Waaw, soo mënta bind lii nga dawal lii. Waaw, bind bi nag seulement, bind bi mi ngi mel ni nga jënd connexion connecté wu. Bu dee lii mooy yaa ngi ci réseau bi, am nga réseau, mën nga woote, mais boo bëggee dugg WhatsApp da ngay connecté wu. Ah, te li waral bind sangu mooy danger bi nekk ci tur bi wala ci saar bi du la gaañ, parce que connecté wu nga ba pare.
Loolu mooy connexion bi quoi, mooy connexion bi. Neuf yi, xam nga neuf chiffre bu yéeme la. La waaje waxoon, borom xam-xam ba, damay fàtte turam, ki ne woon le nombre gouverne le monde, xaw ma ku ko waxate woon, les nombres gouvernent le monde, xaw ma. Non, c'est vrai, c'est vrai, te ci mi ngi feeñ sax déjà. Waaw, chiffre neuf, chiffre neuf, chiffre neuf, bu ngeen ko xamee dootu la ñàkk xaalis, maa la ko wax. Musalasu Ghazali yi, soo ko maîtriser de 1 à 9, nga liggéey ko 7 fan yu mat sëkk wala 9 fan yu mat sëkk, walaay dootoo ñàkk xaalis. Waaw, leneen la ñuy wax, waaye dootu nekk xaalis. Bu fekkee ne lii mën nga am ku la ko bindal, mu bindal la ko. Pourtant da ngeen xaw a kiit rek, mais bëriwul de, mettiwul de. Mais waaw, xanaa yéen jigéen ñi, waaye mettiwul de, parce que lii 174 nga koy bind. Wa zalalnaahaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluun. 174. Boo amee jot une semaine mën nga ko bind, wala nga seet sa ustaas, jox ko dara mu defal la ko. Waaw, mën na la ko bindal. Su la ko bindalee, yow nga boole ko xaatim bi. Mais nag kuy santaane ku ne ba mu doon gënal mooy nga séparer leen, parce que boo ko joxee ku ko xam, da ngay jox kenn ki mu bindal la lii, nga yow sa bopp nga jéem a bindal sa bopp lii, wala nga joxe lii keneen mu bindal la ko. Voilà, lii daal ku la neex nga woo ko ne ko dama bëgg nga bindal ma juróom-ñeenti Yaasin, mais boo eggee ci aaye bii da nga koy baamu 174 fois, nga eggale Yaasin bi, di ko def noonu ba mu juróom-ñeenti Yaasin. Xaatim moom mu ràbb wala amul problème. Boo ko defee ñoom ñaar ngay boole 14 jours nga di ci sangu di liggéey lii. Bu loolu lépp jafee, nga yem ci tur bi, mokkal ko kas asin fakakun sas asin sas amatiyeshin 41 fois. Amul aaya boo ko aajo boo ko dugal te Yàlla du ko faj. Bu ngeen demee ngeen essayé, mokkal leen ko, ngeen demee essayé, bu ngeen demee ngeen essayé.
Imam, bu dee da ngay zikr.
Waaw.
Xaatim bi noo koy def?
Moo mbind ma ngay boole di ko sangoo, mooy 14 jours. Soo bindee juróom-ñeenti Yaasin yi ba mu àgg, da nga ciy teg xaatim bii, daf ko xàmb. Bu la neexee, boo amee libaan zakar nga sànn ci, mais nag c'est pas, c'est facultatif, c'est pas kii quoi. Voilà, bu la neexee aussi nga def ci parfum bu neex, mais ba tey du ci dara. Loolu da koy neexal rek, day attirer rawxaan yi. Dañ ne xet gu neex day attirer rawxaan. Su ko defee 14 fan yi ngay liggéey lépp da nga ciy sangu, mais sangu bi mën na nekk diw rek, mën nga diw sa yaram rek, bu yaram bi tooyee après nga toog liggéey, parce que boo sango ba yaram bi tooy xipp ba ngay toog di wow bay liggéey dina xaw a yàgg. Kon diwoo rek, diwoo rek, nga def ci 14 jours yi mat sëkk. 4 plus 1 égale 5, day taxaw ci xutbu. Xutbu boobu mooy secret dëgg-dëgg xayxatu sirru musalasul Ghazali yu 5. Lii ñaata la? Gis nga ko, 5 chiffre bu raar moom tam. Su bii jàllee ñu dem ci bële. Koo xam ne da nga bëgg bu nekkoon ci yow déjà day dañ, te ku la ko defati si yàqu yàqu abadan. Mooy bu fekkoon ci yow njibar day dañ, su fekkoon ci yow li ñuy wax cat bët, ndax salaay salaam daa musu ci bët, parce que nee na bët dëgg la, dafa gëm bët, ndax waaja bët yi dafa am tooke, te noon yi bëgg na noo faagaagal salaay salaam, xamuñu, amuñ, xamuñ fu ñu koy jaar. Ñu ne waa ji daal liñ bëgg mooy bu salaay bu Muhammad, parce que ñoom Muhammad rek la daa wax, daawuñu sax kii, dañ koy sàllalu. Bu Muhammad taxawee ci minbar bi di xutba rek, yow na nga ko xool rek, xool ko rek lañ bëgg ci yow, parce que xam na ne bu ko waa ji xoolee salaay salaam pare ci dund gi. Ndax gis nga bombe hydrogène ni muy def ci nit, ni mu lay roccee, waa ji bu la xoolee noonu ngay roccee ko. Ñu ne ko daal loolu rek leen bëgg ci yow, fay ko xaalis bu bëri nag, takk bët yi, waaye bëri ba ñëw sa noo takk bët yi, ndax ku mu jàkkaarloo nga am problème. Daf na dara ci jàkka ji, fekk salaay salaam di xutba, Yàlla yónni Jibril na ko neel Rasulullah mu toog. Salaam dafa toog rek, tookee waa ji jàll. Gis nga jàkka ji da ko bënn, bët yi dafa bënn jàkka ji, mooy waral ñaari brique de verre yooyu ñu symboliser ci kanamu jàkka yi. Salaay salaam danaa musu ci bët, bët dafa garaaw. Bu la jàppee salaay salaam ci kàttanu Yàlla, boo defee lii mu deñ. Boo amee ko lay iñaane, ndax salaay salaam nee na ku say teraanga yokk say noon mu ngoog. Ak moo xam ne lépp loo xam ne luy lore la, lu nekk ci àdduna ak lu mu mënti doon. Waaye nag guddi lañ koy liggéey, guddi la, du dox bëccëg, guddi lay dox. Mais balaa boobu da ngay saraxe ginaar gu xonq, moo xam loo ci mën a génne, guro bu xonq loo ci mën a génne, yére bu xonq.
Boo ci mën a génnee ñett yu xonq yooyu ngay génnee sarax li Birane Diop doon wax léegi ci xonq. Nga toog mu wóor na léegi guddi na, bul taal làmp, jàng ko ba mu mokk, jàng salaatu ba mu mokk, ndax làmp du tàkk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin salatan daimatan maqbulatan tuaddi biha anna haqqahu al azim. Kan moo xam day ak Rasulullah? Ku ko xam? Man kay xaw ma ko, xaw ma ko de, xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Nga def ko 101 201 fois, mu toll ak adadu asmaawul rasul sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba nga koy def lii nee naan boo ko defee sallallahu alayhi wasallam mooy sa bouclier. Léegi jeex na. Képp ku la yéeneeti ci liggéey moom, ku lay liggéey rek nekk liggéey bu baax moom, ku la yéeneeti na nekk lu baax. Lu la waa yéeneeti ci lu bon, Yàlla ala ko ci saasi, ci saasi, amul dem dikk, ci saasi. Ay naato gàllaajam loo mënti indi laa wax ci lu bon, Yàlla yàq ko yaxeet. 201 fois nga koy jàng. Allahumma salli, neex naa, neex naa mokkal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad salatan daimatan maqbulatan tuaddi biha anna haqqahu al azim. Nga def bu la neexee 200 mujjee ci un bi, bu la neexee nga def un mujjee 200 yi, boo ci def baax na. Mais guddi lay dox, du dox ba cëkk. Gannaaw ba nga génne sarax yi ba pare, ginaar gu xonq, li ñuy wax ginaaru tiir, guro yu xonq, bu la neexee wut ci ñett, juróom-ñaar, loo ci am baax na, ak yére bu xonq. Yére bi bu la neexee mën nga ko ñaw ba pare ba mu nekk yére, mën na nekk tisi tamit, ndax am na tisi percal yu couleur yu ñuy jaay bu xonq. Boo ci amee nga génn, boo ci amee 7 mètre nga saraxe ko. Su guddi jotee rek nga toog nar a jaral nga veillé. Li wër te wër mooy boo ci defee une heure de temps di nga ko liggéey. Man loolu wër na ma, balaa une heure de temps yi mat nga liggéey ko. Lépp lu mu fekkoon ci yow ci liggéey ak ku ko mënti def, xataa bu fekkoon sa Firawna moo la njabar, day dañ. Waaw, bët lu mu garaaw garaaw bu la duggee day dañ ba set wicc. Kala añaanee te du la ko wax, denc ko ci biir xolam, xol bay dagg rek, waaye dootul mën ci yow dara. Ndax daan ne iñaan moo gën a maanu ci feebar yi. Feebar yëpp iñaan ci gën a maanu, ndax moom yow mi iñaane yow lay attaqué. Ndax dafa mel ni tey ma fekk sëy mi Yàlla def ci moom teraanga, ma ne lu tax sëy di am teraanga, maanaam di weddi ndogalu Yàlla ci sëy, ci sëy. Su boobaa ma ni Yàlla lay amal affaire, mais pas sëy mii, parce que ay milliards am Yàllaa ko ko jox. Moo tax ñu ne iñaan, soxor mooy feebar bi gën a maandu ci feebar yi, parce que bu la dalee moom xamal na yow pare nga. Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Donc tey loolu lañ indi woon. Koo ko jox baax na, mais da nga koy génnee ba pare avant ngay liggéey. Ñett yëpp ngay boole, ñett yëpp ay génn doo. Ginaar gu xonq, ginaar gi nekk ci xaw a seer. Bu la neexee.
Waaw, bu la neexee am na bu dee benn nga yor day xaw di.
Xam nga boo fekkee nit mu toog nga jox ko ñett yu xonq, xel mi day ñaaw. Affaire day ànd ak xel nag. Waaw, day ànd ak xel. Man tey boo fekkee ma toog nga jox ma ginaar gu xonq, nga jox ma gër gu xonq, nga jox ma tisi bu xonq, dama naan di jël say bagage. Saa waay, jël say bagage, soxla moo ko, soxla moo ko. Waaw, kon da ngay muus tuuti. Bu teyee nga génne ginaar, bu subaa nga génne guro jox ko xale yi, bu ginnaaw subaa nga génne benn tisi bu xonq jox ko benn meer, mu jeex. Yow l'essentiel mooy na sarax si génn rek, jeex na. Ah, de tisi laa wax, tisi am na tisi percal yu am couleur léegi. Couleur percal yi du koy couleur, am na couleur yëpp. Waa percal bi rouge am na, mètre bi 100 lay jar. Boo ci jëndee 3 mètres yi, 7 mètres yi 3500 la. Moo ginaar gi kese ñoo ci xaw a seer. Ginaar mën nga ko am 2500, 3000. Waaw, ñetti doomu guro 300 francs la lay coûter.
Ginaar gi moom fekk nekkul bu la neexee mu sax na nekk ginaar
Na nekk bu xonq rek, góor jigéen a ci yem, na nekk bu xonq rek. Waaye nag diiku lan wax de, diiku def naa góor la. Voilà, na nekk tiir seq bu xonq cur, nga génne ko, liggéey ko benn yoon si giiru dund, pare nga. Non seulement liñ la def day dañ, mais yow boo tëddagul dañ la yoon sax ñu la ko def. Mais nag bëgguñu ngay wax. Benn guddi sa giiru dund, benn yoon, pare nga. Bu la nit ne dama am jafe-jafe, nga bëgg ko dimbali, moo tax sëriñ bu la laajee sarax jox ko, moom xam na la muy def. Waaw, sëriñ bu la laajee sarax, même bu dee nag, jox ko, parce que yow bu génnee ci yow rek nangu na. Moom après lu mu ci def moo xam, mais bu ragalee Yàlla ba def ko, moom xam na lam lay defal.
Ndax kii tey boo ko calculé woon ba mat 10 000, du ko mat 10 000, parce que 3000, 3500, 6000, 6800 maximum, maximum 7000 francs.
Bu gi tànn kilo yi wala.
Non, jël ci ñetti doom rek baax na.
100 francs yi.
Mi ngi noonu, 300 la, 3000, 3500, 6500 ak 300, 6800, même pas 7000.
Ban ngay def ci yére bi?
Ah.
Yére 1000 francs lay jar.
Mi ngi noonu, jeex na. Bu la nee sax nga fekk ensemble yére bu xonq bu ñëw ba pare, genre jàllaabe yi, boo ci jëndee bu xonq bi, jeex na. Mi ngi noonu, nga génne ko sarax, liggéeyal ko waa ji.
Li nga may nga rek ngay jënd.
Moom moo lay woo ci boppam ne la léegi ça va très bien. Waaw, ne la ça va très bien, incha Allah. Leer na, yàlla na si Yàlla def barke.